Ne dolliku liimaan rekk la. Bokk yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, ñoom daan nañ ko def. Waaye nag, waaye dafa mel ni dañ leen daan bàyyi rek ñu yóbbaale nu. Mandargaal la rek bis bu màgg bii ci biir weer wu tedd wii. Neen ahlu badrin. Sëriñ bi moom dara yeesul ci moom, lépp da ko indaale. Waaye màggal boromam, topp yonent bi na ko boromam bëggee. Loolu moo waral li jëkk ci xemmemteefam mooy bokk ci ahlu badrin. Loolu moo waral taxawaay bii ñu taxaw ngir màggal bis boobu. Fàttaliku ko. Di gën a yeesal sunu xemmemteef. Ci sëriñ bi rek. Loolu rekk la. Loolu moo waral ñoom ñi jiite liggéey bi daan nañ taxaw bu ñu agsee fii yóbbaale nu. Waaye ginnaaw noo bokk bëgg, noo bokk jublu, noo bokk li ñuy wut, noo bokk sëriñ bi, bu ñu taxawee dañu war a taxaw di ñoom. Loolu dong la nag. Du dara. Ni mu ko jëkkoon a waxee rek, gën a dolliku liimaan rek, loolu rek la. Te liimaan day dolliku, day dolliku di wàññiku. Kon nun leen bëgg, kon liñ bëgg nun mooy suñ liimaan di dolliku di wéy, ànd ak sëriñ bi di wéy. Jërë ngeen jëf. Sëñ Ablaye.
Sallim ala badin jala.
Du jar.